Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam, di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñëwaat ak yéen ci xikma bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon. Ñu fekk fa tey muy wax xikmatun baalixatun qaalaha Cheikhul Xadim: laa tuxtu xasanaatikum li ahadin min alsaalihin wala tataxamalu sayaati ahadan min almusiin, wa man xaaba ahadan min alsaalihina axasa minhu min alxasanaati, axasa maa lahu min alxasanaati lahu, wa man salama ahadan min almusiina faqad taxamala xan sayiaatihi xanhu. Mooy xikma bu jotal, xikma bu am solo, njàngale mu leer naññ. Mu tàmbale ko laa tu'tu xasanaatikum li ahadin min as-saalihiina, bu leen jox seen jëf ju rafet, bu leen ko jox kenn ci gaa yu baax yi. Kon seen jëf ju rafet ji ngeen sonn ci am ko, bu leen ko sànq ci blessé kenn, wala jëw kenn ci gaa yu baax yi, wala rambaaj kenn ci gaa yu baax yi, wala jëflante wala ci jéggi dayo ci xàq kenn ci gaa yu baax yi. Masalan, soo jëwee waaju baax, wala nga tooñ ko, wala nga ŋàññ ko, wala nga xaybal ko, bu yowmal xiyaamee sa jëf ju baax lañuy jël jox ko, ni mu rotee ci xadis wér. Yonente bi ne: atadruuna manil mufallas? Ndax xam ngeen kan mooy mufallas, kan lañ saisir? Mu ne yowmal xiyaam nit day ñëw indi julli, indi koor, indi asaka, waaye nag ŋàññe na kii, saaga na kee, lekk na alalu kii, tuur na deretu kee. Su ko defee nag ñu jël ay jëfam ju baax di ko jox ñooñu mu ameloon àq, ba dootul dese dara. Loolu Muslim, xadis bi Muslim solo na ko. Kon fii sëñ bi dafay wane danse ak xatar bu nekk ci tabbi ci deru gaa yu baax yi ak wëlu Yàlla yi, ndax ñoom Yàlla da leen défendre de, te Yàlla day jël seen àqit de. Mu ne wala tataxamalu sayaati ahadan minal musiina, waaye nag bu leen gàddu ñaawtee fi kenn ci way ñaawali ñii mooy Yàlla, ñii def bàkkaar, bu leen leen tooñ, bu leen ëppal ci di leen ŋàññi wala di leen lor ci lu àq, ci lu dëgg, ndax loolu kat mën naa tax ñoom seen ñaawteef yooyu nga gàddu leen ko. Soo fekkee ab tooñkat nga tooñ ko, saaga ko, ŋàññi ko wala lor ko, yooyu itam dañuy jël ay ñaawteefam yow yomal xiyaam rek jox ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku amel sa moroom mu jullit àq fii, na nga fexe mu jégal la ko fii de. Yomal xiyaam moom tooñ nga fa am, xaalis amu fa, benn jël sa lu baax jox ko wala nga gàddu ay ñaawteefam. Sëñ bi gën a leeral texte bi, nas bi sëñ bi gën koo leeral ne wa man aaba ahadan min as-saalihiina axasa maa lahu min xasanaati. Kon saa yoo ayibalee kenn ci gaa yu baax yi, li nga amoon ci lu baax dañ koy jël jox ko. Kon jëw tooñ la, day tax sa jëf ju baax ji nga amoon ñu jël ko jox ko ki nga tooñ. Te nag sax ŋàññi gaa yu baax yi moo gën a màgg sax jëw, ndax moom sàggane xam-xam ak diini, tutal leen da caa am, ak taxanu fi nii da ca am, sikki sàkk ci sellal da ca am. Moo tax loolu dafay jur sa jëf ju baax ji nga jëfoon ñu jël ko jox ko ki nga tooñ. Waaye wa man salama ahadan minal musiina faqad taxammala mina sayyi'aati anhu. Soo tooñee kenn wala soo tooñee kenn ci gaa yi ñaawal, da ngay gàddu ay ñaawteefam. Ba fekkee koo xam ne kàccoor la wala day mu Yàlla, nga saaga ko, wala nga agressé ko, wala nga tooñ ko, ceetul tooñ ko daal, moom ay ñaawteefam yooyu dañ koy gàddu yawmal xiyaam joxale ko. Li nag dëppoo naag xadisu sarif fa yutraxu alayhi min sayiaatihim suma yutraxu fi naar, nga xam ne xadis boobu nga xam ne Muslim solo na ko. Kon danañ gis ci texte bi, ci nas bi, sëñ bi di ci wan, di ci yare, di ci yare. Xikma bi daf ñuy jàngal ak gaa yu baax yi daal, bu leen gaaral jëm ci lu ñaaw. Waa ju baax bul ko jëmee lu ñaaw, bul ko ŋàññ, bul ko jëw, wala boo deful loolu solo baax lañuy jël jox ko, kon yaa cay perte. Waaye bu dee ko xam ne nag kuy ñaawal la, ah, bul ko tooñ, bul ko tooñ, lu jug rek nga boole ko ca, te amaane moom bokku ca. Kon loola tamit boo ko defee yaa cay loroo, ndax jëfam ju ñaaw ay bàkkaaram lañuy jël sëfal ko. Kon lii lañu sëñ bi wane ni ñuy ànd ak ku baax ak ni ñuy ànd ak ñuy ñaawal ñi. Bu dee nag danañ ci jàngee ni ngay ànd ak sa bopp, mooy wattul sa làmmiñ, say jëf yu baax téye ko, bul dugg lu sa yoon newul, na la yéwénal sa bopp doy, defar sa bopp na la doy, walif ngay tudd ay bi keneen. Ñu jëlee ci tamit beneen njariñ. Jëw day tax ñu jël sa jëf lu baax, sa jëf ju baax jox ko keneen. Tooñ day tax nga gàddu ñaawtee fi keneen. Te nitu Yàlla yi nag ñu baax ñi, Yàlla da leen di dimbali, Yàlla da leen défendre. Léeg-léeg nga gis as say muy ko bon, nga gis ñu di ko tooñ. Kon nag bul bokk ci ñoom. Xisaabal, regleel sa bopp njëkk ngay régler keneen. Xoolal sa ay bopp njëkk ngay lijjanti xay bu keneen. Kon xikma bi nga xam ne mi nga bokk ci al xikmatul xadimiya dafay yar nit ki ci maandu ba ci sax ñiy def bàkkaar. Da ci day yar nit ki ci sàmm ba ci wax ci nit ñi, rawatina gaa yu baax yi. Day yar nit ki ci ragal Yàlla ci wax ak ci jëf, waaye day yar nit ki ci mu régler boppam ba ci sax digg mag nit ñi. Kon Cheikhul Xadim kon mi ngi yar fii murid yi ci ñi sàmm seen xol ak seen làmmiñ, fexe ñu xool li ñuy jëflanteeg ñu baax ñi ak ñeneen ñi dul ñi safaan ñu baax. Mu indi ci nag ay mabaadi yu mag. Kon daal ki soobu jëm ci Yàlla na wattu ay jëfam ju baax ni muy wattoo alalam, na wattu sax ay jëfam ju baax ni muy wattoo nu gën a raw sax ni muy wattoo alalam. Xam nga nag ku yor sa xaalis da nga koy denc fa wóor, banque wala coffre-fort. Sa jëf ju baax it fexeel denc ko fa ñoŋ ba doo ko ñàkk. Bul sànk sa jëf ju baax ci xeeb waa ju baax wala jëw ko wala doyadal ko. Imaamul Xasaali daa dana wax ne jëw moom mooy jël sa lu baax jox ko ki nga bëggul, ndax ki ngay jëw bëgg ko, aimé woo ko, waaye saa yoo koy jëw yaa ngi jël sa lu baax di ko jox. Kon saa yoo nit ki day jëw, xamal ne jëfam ju baax mi ngi la koy jox. Noppi ci nit ñi, maanu ci ñoom, sàmm sa làmmiñ, bokk na ci bunt bu nit ki mën a jaare ba àgg ci Yàlla. Ñu bari nag dañoo def ay juge ci jaamu Yàlla yi, mel ni ñoom ñooy àtte jaamu Yàlla yi: kii ku baax la, kii naafeq la, kii ku réer la, kii wax la ci ginnaaw dëgg la. Mel ni yow yaay àtte dañuy. Seexul Xadim nag dañuy jàngal ne kuy wax, kuy ayibal ñu baax ñi, da nga perte sa jëf ju baax. Kuy tooñ ñu ñaaw ñu safaanu ñu baax ñi, da nga gàddu bàkkaar boo xam ne yow jëfoo ko, sa làmmiñ wala tooñ ko waaju kii moo la ko yóbbee. Kon texte bi texte buy yare la. Teyit nag léeg-léeg nga gis nit jàpp ne dafa bon, Te fekk na moom kuñ nangul la fa Yàlla. Tey léeg-léeg nga gis nit jàpp ne bokkul ci gaa yu baax yi, fekk mu doon ko baax lool, soro ci Yàlla. Te inna Allaha yudaafi anil lazina amanu, ñooñu nag saa yoon ay ayibalee wala nga kii leen, Yàlla moo leen défendre. Kon texte bii dafay jàngale suturaalante, bañ a weerante. Waaye tey li ëpp ci nit ñi, ñi ngi yittewoo ayib ñeneen ñi ak di ko tasaare ak di ko partager, bàyyi ñoom seen ayib. Te lijjanti sa ayib bopp moo gënoon yay ngay lijjanti ayib keneen, ndax yaa cee loro rek, ndax sa jëf ju baax rek ngay jël jox leen ko, wala bu dee ko ki ngay ayibal safaanam ku baax la, ñu jël ay ñaawteefam jox la ko. Texte bi dafay yare ci an naqdu zaat yi. Au lieu ngay lijjanti ayibu jàmbur yi, yow lijjantil sa ay bopp, fuglul sa bopp. Képp ku bëgg Yàlla laabal sa xol, na bàyyi xool ayibu nit ñi. Kon bul gàddu bàkkaar ñeneen ñi, bul jox sa jëf ju baax ñeneen ñi, na sa bopp doy. Bul wax kenn lu ñaaw, ba ci sa biir xol sax bul ci jëw kenn ci lu ñaaw. Del jàng siire gaa yu baax yi, di leen ñaan yërmande, del jéggalu Yàlla ci bépp tooñ ba sa def sa xol wala sa làmmiñ, del régler sa bopp, ndax di xool sa jëf ju baax ndax sànkoo ko ci ay dema lekk fekkale. Del julli ci yont bi, loo man di jox tiyaaba ja ña nga jëwoon. Képp ku la tooñ dee ko jéggal, tey ñaan Yàlla bañ a gàddu bàkkaaru kenn, moytul werante te taxoog noppi, xanaa lu baax rek ci ngay wax. Kon xikma bi ci tënk daal mooy sa jëf ju baax bul ko jox ñu baax ñi, ñu bon ñi bul gàddu seen ñaawteef. Yow ñal sa bopp na la doy, bul nekk atte ci jaamu Yàlla yi, kii baax na, kii nangan, mel na yaa xam seen dëgg dëgg mbir. Kon mën naa ñëw nag ci lañuy jàngatee ci xikma bi. Xikma bi daal lañ ci njëkk a jàngee mooy xifsul xasanaat wa adami tadiha, sàmm sa jëf ju baax te bañ koo sànk. Nit góorgóorlu farlu ba am ay jaamu Yàlla bañ bindal ko ci tiyaaba, kooku waru koo pasar pasare tiyaabam jooju ci jëw ak tooñ. Sa jëf ju baax lu am valeur la, lu gàññu la, kon bul ko jox ko ko yeewul, bul ko jox keneen. Ñaareel ba muy moytandikuloo ñu tàbbi ci dere gaa yu baax yi. Képp ko xayibal nitu Yàlla wala waliw Yàlla wala képp ku ayibal képp kenn ci ñoñ yiw ñi, kooko daa mel ne mi ngi noonu ñu Yàlla bëgg ñëpp. Ku leen ayibal ñu jël sa lu baax jox leen ko. Lii nag pertaange gu mag la. Waaye texte bi mi ngi jàngale ni ñu war a maandoo ak ñi nga xam ne ñoom dañuy ñaawal ak ñàkk leen a tooñ. Safaanub ñu baax ñi nañuy jëfanteeg ñoom. Nit ki bu fekkee daa baaxul ci boppam, wara su koo tooñ, wara su koo agressé. Kon képp ku tooñ kuy ñaawal, danga gàddu bàkkaaram, kon yow yaa ayib. Ku bëgg a mucc na téye làmmiñam ci nit ñi. Nit ki bu téewul làmmiñam, jëfam ju baax jëpp da koy sànk, da koy sànk. Kon noppi ci nit ñi ak sa bopp doy la, loolu cig yeewu la, cig maanu la, yeewu la, cig sàmm la. Te nit ki nag xamul ak mujjëm. Kon yii jar naa bàyyi xel. Kon texte bi day moytu ko loo ñu bañ a gaaral nitu Yàlla yi, te it ñu maanu ci safaanub ñu baax ñi. Bu dul loolu da nga jëf jëf ju baax ba noppi perte ko sa làmmiñ, ci aaw sa bopp, ci xeeb ñeneen ñi, ci jëw ñeneen ñi. Loolu yépp day lakk, day tax sa lu baax nga ñàkk ko, ni sawara di lakkee mat. Kon nit ki daal, texte bi dañuy jàngale nit ki daal duñ ko isaab dong ci jaamum Yàlla, ci jaamu Yàlla am, Waaye dañ koy isaab ci jëflanteeg ak mbindeefu Yàlla yi, ci jëflanteeg ak mbindeefu Yàlla yi, ci relation humaine yooyu. Relation humaine lu am solo la ëllëg ca kanamu suñu borom. Soo tooñee kenn sa mbokk, danañ la isaab de. Kon sa jëf ju baax bul ko sànk ci tooñ, ci jëw. Ñu baax ñi ormal leen, ñi safaanum ñu baax bu leen leen tooñ. Kon xikma bi daal xikma bu am solo la, liñ ci mën a jàngatee bari na. Kon mën nañoo yem fii ba beneen jëmmi jamono. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.